Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yu télévision Touba Mbella TV. Ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñ borom yàggal ko fi. Di jiital ci beneen ziar bi itam sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi. Di ñaan bu baax sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mahmadan, di ñaan bu baax mboolem équipe Touba Mbella TV. Jaajëfal nañ sëñ Malick Ndiaye soldaaru sëñ Touba, di jaajëfal Pape Ousmane Ba. Waaye nag incha allah ñoo ngi fii ci Touba studio ba tey sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan, seen émission ëttu Touba Mbella. Xam ngeen nag dañ ciy dalal ay jàngkat xasida, jàngkat yi nag ñuy waxtaan ak ñoom ci wàllum njàng. Ndax xam nga ni ku tudd Touba Mbella rek njàngum cosaan mi da nga faral dégg sax yenn ci daaj yi ñu naan daaju Touba Mbella. Waaye nag di jaajëfal suñu sponsor yi ñu gunge ci émission buñ mën a def ak fuñ ko mën a defee, muy waa Kër Bamba Imo ak waa Kër Bamba Déco. Ñoom boo soxlaa ay bâche, ay chaise, ay décoration ak lumière sono la ci jëm yëpp, incha allah boo leen contacter numéro baa ngi noonu di affiché wu ci barre d'écran bi. Waa ASS, agence sécurité sénégalaise, fàttewuñ leen. Kon sëñ Ndiaga Alfarokh mooy sunu ganu tey ci ëttu Touba Mbella TV. Kon sëñ Ndiaga dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokk yi, incha allah ñu dugg ci laaj ak tontu yi. Sëñ Ndiaga, ziar naa la.
Ñu ngi lay delloo ziare bu baax a baax, Sëriñ Mamor. Ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare mboolem téléspectateurs yi ak mboolem ku ñuy bàyyi xel ci Touba Mbella TV. Di jël mboolem ziar yooyu di ko tegaat ci loxo Sëriñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal borom Touba, ak Sëriñ Amdi Modou Mende mi nga xam te ne moo fi toogal Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem rek waa Sénégal ak fu waay mën a nekk tey bàyyi xel chaîne bi. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax ak mboolem rek ku ñuy bàyyi xel.
Jërëjëf sëñ Ndiaga, ndax xam nga Touba Mbella, jëmmi dëkk Touba Mbella xam nga ko?
Dëkk bi.
Waaw.
Maa ngi dégg ñu naan sëñ Massamba.
Sëñ Mahmadan.
Sëñ Mahmadan.
Waaw.
Fa la nekk. Waaye su ma juumul waa kër sëñ Massamba lañ.
Waaw, sëñ Mahmadan tuut tànku la ci leeru sëñ Massamba la.
Leeru sëñ Massamba la.
Moo sañ ci dëkk boobu ñu naan Touba Mbella.
Waaw.
Boo demee ci mag ñi, njàng mi nga xamante ni si sëñ Massamba moo ko jiite woon. Ay ñoom sëñ Mayib ak waa kuréel googu, sëñ Ahmadou Fall, sëñ Moudou Fall Buuna. Boo déggee ñu naan daaj bi 71 la, bi 78, bi 63, bi Touba Mbella, bi Touba am na ci daaj boo xam ne Touba Mbella lañ ko tuddee. Li waral loolu mooy njàngin yëpp benn la. Jës bu benn daaju la, waaye li waral 71 ak 78 xañ na tolluwaay ñëw bokkul woon, moo tax ñu koy tudde noonu. Waaye am na ci bu ñu tuddee Touba Mbella, moo tax ñu tuddee émission bii nga xam ne jànkati xasida rek lañ ci dalal. Ñu tuddee ko ëttu Touba Mbella, ndax am na ci daaj boo xam ne Touba Mbella la tudd.
Est-ce que
Naa générique bi sax mooy son bi ci daw woon.
Est-ce que
Kon jërëjëf sëñ Ndiaga Alfarokh. Xañ na nag jànkat ko dalal da nga ko faral di laaj yenn ci laaj yi nii faral di laaj jànkat. Muy fan la doorem njàng, kañ la ci dugg ak yooyu yëpp. Bëggoon nañ ci ak leeral, waaye daañu waxtaan ak yow ci lu gën a xóot ci njàngum xasida. Sëñ Ndiaga Alfarokh, balaa loolu dañ lay njëkk a laaj sëñ bi, yow tur bi fan la jógee Alfarokh? Da ngaa jàng xasaay gu tudd Alfarokh ñu tuddi la ko, wala lan moo waral sëñ Ndiaga Alfarokh?
Waaw kay sëriñ Mamour Diop, Alfarokh nag xam naa ne leeral naa ko fu baree bare bare.
Waaw, leeral ko fii nag.
Ndax waaw, fii laa koy leeral, ndax doon na tur woo xam ne man Akasa laa daan roy.
Sëñ Akasa.
Akasa Samb, maa ngi koy ziare bu baax de passage. Mu nekk ku am pëseef lool ci njàng mi. Bis may ziar sama sëriñ, nii ma jàngee nii rek air bi ma daal di bàyyi air Akasa bi daal di jàngee nii may jàngee.
Maanaam benn bayit ma xool
Duna makatibi ibadatu ma taqarrubi kullal masaya jama duna makatibi ibadatu ma taqarrubi kullal masaya jama. Mu daan ne ma air bi ci lañ lay dégg.
Sa sëriñ wax la ko.
Doo njagam Akasa waaye njaga Alfarokh nga.
Ah, kon yow tur wi ndigal la, ndigal nga ci am.
Ndigal laa ci am. Moo law fépp te ci lañ ma dégg nag.
Waaw, Alfarokh.
Ndax bi may tudd njaga Akasa, mën naa ni tur wi demut fenn. Sama koñ rek laa doon jàngee.
Sa koñ, waaw. Ay daayira yi ñoom si.
Di leen daanal, waaw.
Waaw.
Mais daal dem nga ba am ci ndigal. Ndeysaan, arab dafay faral di wax ne al imtisaalu laa yadur, mu ne ndigal du lor.
Dëgg la.
Ndeysaan, nga jël tur boobu féetoo ko muy Sëñ Njaga Alfaarox. Kon ñoo ngi koy ñaanal moom itam sunu borom gën ko fa yàggal.
Amiin amiin barke.
Warkàlla, ndax Alfaarox ji law na fu nekk, wax nga dëgg, man mii sax ci loolu laa la xamee.
Dëgg la, ci
lay seetaan ci loolu la la xamee. Barki dem rek bàyyi déggante ak Alaaji Cheikh Diop Mbaye di ko wax ni ko Alfaarox de laa toogal, mu naan ma ku baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, moom daa baax.
Alaaji Cheikh Sunu papa la, waaw.
sunu papa la.
Sëñ Njaga, ban jour nga njëkk a téye micro di jàng? Ndax boobu noonu la woon nga yëg ni maam ya wala baay ya dañ daan jàng xasaayit, du ma mujj puso bi muy réer, wala da ngay ànd ak xarit boo xamante ni si day jàng xasaayit, nga ne kii daal lii bi def ni bëgg naa ko man, tax nga dugg ci njàng mi? Wala lan moo waral njàngum xasida bi, fan la doore itam?
Njàng mi nag doon na loo xam ne man ni mu demee sax daf maa jaaxal, ndax bi may doog a jébbalu man, Li gën a yéeme bokk na ci.
Doo ko jébbal. Waaw.
Nga xam ne bi ma jógee ci yoonu Tiijaan ñëw jébbalu nekk murit.
Waaw, foofu nga jógee.
Yàggaguma yenn yàgg yi ci koñ bi, waaye sóobu naa rek comme ki nga xam te ne dama koo xool ak defaroom ñor ma, muy Cheikh Baye Fall. Maa ngi koy tudd fu ne ci plateau yi. Muy Cheikh Baye Fall di ñu koy woowee Cheikh Abdoulahi Yaqin, Sëñ Aidara Mbàkke moo ko seexal. Mais laataa booba nga xam ne daan jàpp samay moroom man di leen wulliwaat, di fexe ñuy góorgóorlu.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, moom jëmmam moo ma jës bu waat man ma tàbbi ci liggéey bi di liggéey Sëñ Tuubaa. Waaye moom dafa am loo xamante ni dama gis ne moom da cee nekkoon muy di defar ay nit. Léegi man ma bëgg a defar sama waa koñ nag, man nga xam te ne man bokkuñu woon fenn fuñ ne, waaye Kër Mbay Fall laa daan jógee di dem Géejawaay. Loolu neex ma, mais bi ma sóoboo li gën a yéeme mooy tolluwaayam boobu laa ñëwoon di ko jéem a def, muy jàpp nit ñi di leen feral iji man, fexe ba créer fa kuréel, fexe ba di leen jéem a jàngal daal nu ñuy def ba kuréel, bay jéem a def ay daayira ak yooyu noonu di góorgóorlu.
Te boobu yow yaa ngi door a yow ci yoon wi daal.
Boobu laay doog a dugg ci yoon wi.
Jël engagement boobu.
Jël engagement boobu. Léegi nag bëgg gi xasida yi, bëgg gi ma bëgg xasida yi, loolu moom mbirum sëñ bi la. Waaye dama xuus ab diir, sama jàng commencé yàqu, samay liggéey yëpp commencé yàqu ngir bëgg gi ma bëgg mbir yi rek. Sama waa kër yi xam ne buñ ma bàyyee ci loolu dinaa dem ba toqi ci, ñu ne dañ maa yóbbu Gàmbi.
Gàmbi.
Ngir ma bàyyi far ma dem nekkee fa jànka, ndax gisatuma fa kuréel. Te comme xas na maa mokkal quelques xasida, ma continuer roy akasa foofu nga xam te ne Gàmbi laa gën a nekkee jànkat, doog a ñëwaat ci dëkk bi.
Waaw. Loolu ñaa dëkk. Ndeysaan, jërëjëf sëñ Njaga Alfaarox. Moom itam mu def pësteef, ndax xam nga ni niñ koy faral di waxee juddoo ci yoon wi. Waaye mel na ni fi la juddoo, ndax borom Tuubaa njaboote ñëpp. Mu ñëw def yitte ji mu def ba mel nii mu mel ci xasida yi. Kon xam naa ni jour bi nga njëkkatee micro, gën xasida nga jàng?
Loolu ndax xamati naa ko.
Fàtte ko.
Loolu fa xamatuma lan la de.
Xamatoo fan la itam.
Xam naa fan la moom.
Fan la woon?
Te ku ñuy wax ma dikke duma ko mës a fàtte. Ndeysaan, Yàlla moo yéeme, waaye borom Tuubaa moo doy war. Maanaam ma dikke daf ma fekk may kuréel ak gaay yi.
Waaw.
Boobu jóge naa Gàmbi su ma juumul. Mu daan ne ma yow invité nañ la suñ daayra, dañuy def benn sant Serigne Saliou.
Njàngum kuréel nga njëkke?
Njàngum kuréel laa njëkkee. Te li gën a yéeme mooy aw ma maam buy jàng xasida, waaye maa jiite woon kuréel boobu. Waaw, waaye ma dikkee daal ne ma yëgal naa la sunu bis bi. Jour boobu maa ngi Mouhamed ñaa ñoo ko bokk. Sama premier jàng maa ngi Mouhamed ñaa ñoo bokk baas.
Yow engagé nga.
Bon, loolu day dara ñu jox ma ko ci, xam naa bokk na ci li gën a tax nag ma gëm sama bopp depuis boobu ba tey. Moom xam naa du ci bàyyi xel, ndax li yéeme mooy maa jàng, moom moo tëjoon guddi googu. Kër Mbay Fall, bu ko Mouhamed ñaa déggee dina xam fi ma koy wax, ñoom Aliou Fall. Ma digga daal di fexe ba ma jàng foofu bisu sëñ Saliou. Ndekete ma digge moomu bañ ko toppaatee ba ca biir sama mbokk la. Jour boobu la sunu mbokk gi feeñ man ak moom.
Ndeysaan, ma dégg.
Te moom njëkk a jox micro foofu ci dëkk ba Kër Mbay Fall, ne ma bisimilah.
Jërëjëf mbokk yi, yéen ñi ñuy door a topp, ñu fàttali leen yéen a ngi seen émission Ëttu Touba Mbella, ñi ciy dalal ay jànkati xasida, di ñaanal bu baax nag sëñ Maham, sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mahamadan, suñ borom yàggal ko fi, ñu dalal sëriñ Ndiaga Alfaarox. Waaye sëriñ Ndiaga, njàng mii nii Ndax yow xam nga xasida ñaata xeeti njàngin na am? Ndax dégg naa nga tudd kuréel, xañ na am na yeneen ak yeneen, ndax yow ñaata xeeti njàngin?
Ba xam naa ko.
Waaw.
Am na lu ma ci xam.
Muy yenn ak yenn.
Muy mbëpp.
Maanaam xeeti njàngin ni mbëpp.
Xeetu njàngin wi.
Waaw.
Wala ci xeetu harmonie yi am.
Xeeti njàngin yi ñëwagul ci harmonie.
Njàngin wi.
Waaw.
Mbëpp.
Njàngin wi.
Njàngin wi.
Waaw.
Comprendre ma de, daaj ngay wax wala?
Waaw.
Xeeti daaj yi.
Waaw.
Comme ay sëñ Massamba.
Comme njàngum kuréel, njàngum nangam, njàngum rajas, nangam nangam.
Waaw, njàngum rajas.
Waaw.
Njàngum te loolu nag ci sëriñ bi la njëkkee.
Njàngum rajas.
Ndax ba ci xeetu mbind yi, mbindin wi. Maanaam benn bu ci nekk ak lu mu gën a méngool ñu di ko jànke.
Waaw.
Bañ na ko ba xeeti xasida yi dafa am ay tawil, ah.
Waaw.
Am ay li ci jiitu sax mooy ay matxu.
Waaw.
Ay xasida yi istixfaar, comme wuute googu ci am.
Waaw.
Moo dem ba àgg ci niñ koy jàngee ñun tamit wuute gi da ciy am.
Waaw.
Ndax xasida salaatu am na, xasida istixfaar yi am na, xasida shukru yi am na, xasida zikri yi am na. Xasida yëpp daanaka comme noonu ñu wuutee ba ci mbindin wi nag. Comme tey ji lu mel ni mooy bu daaj biñ ko sëriñ bi bindee noonu, bismil ilaahi yenn luhaay, xam nga loolu beneen xeetu kii la.
Waaw.
Yeneen léegi nag noonu la wuute ba wuute ko ci daaj yi. Njàngum rajas am na, kuréel am na, jàng aw am na.
Waaw.
Ci li ma ci mën a xam.
Ci li ma
Ñett yooyu laa xam man. Laa gis tamit.
Mais bu ci ne yaa ngi gëstu daal fan la cosaan la bàyyi ko.
Kuréel.
Waaw.
Ci benn benn la war a jógee de xanaa.
Waaw, normal.
Loolu laa yaakaar.
Waaw.
Waaye man li gën a daal sama xel te ma bëgg ko.
Waaw.
Li ma déggoon ñu ne sëñ Tuubaa Dakar defal boppam. Muy dalaa takkal boppam ndiggam, day jàngal boppam xasaayit yi.
Kon boobu moom rajas lay tudd.
Mooy rajas.
Ndax kenn nit lay tudd.
Waaw, moom calaane man.
Njàng aw mag ñi kan ngeen kan ak kan nga ca xam?
Xam naa Serigne Cheikh Fall Xataaba.
Waaw.
Maa ngi jaare bu baax a baax kiñ ko dippee di sunu jëwriñ.
Waaw.
Mooy Serigne Cheikh Fall Xataaba bu ndaw.
Waaw.
Nekk référence ci jànkat yu bare bari. Ñu bare bari di ko bàyyi xel. Xam naa ci ñoom sëñ Mayib, xam naa ñu bare bari daal ci njànkat yi, bu ma doon lim daanaka du jeex.
Waaw, di jeex. Jërëjëf sëñ Ndiaga Al Faroukh, yow léegi nga taamu ci njàngum rajas.
Ma taamu ci njàngum rajas.
Da ngaa tëb tëb ñëw di créer air bi ma la dégg nga daaj léegi, wala dafa am foo jaaroon ci am wàllum am ci jëwrin daal?
Waaw, akasa.
Akasa.
Njàngum akasa laa xemme moon lool ndax pëseef bi. Waaye du baat bi de, pëseef bi.
Pëseef bi.
Waaw.
Léegi lan moo la génne ci air boobu?
Ndigal.
Ndigal.
Te sama sëriñ laa doon ziar rek sama air bi, mu daan ma sa air bi lañ lay déggee.
Ah, boobu yow da nga doon roy ak saa di créer waale sa yëfi bopp.
Waaw.
Far ziyaare ko sëñ bi, sëñ bi validé ko nag.
Far daan ma koy dénk.
Kon bisimilah xasida kon.
Doona makatibi ibadatu ma taqarrubi kullal masaya jama. Doona makatibi ibadatu ma taqarrubi kullal masaya jama. Astaghfirullah al-azima wa atub ilayhi min zawahirin wa min ghuyub. Sa'altuhu bihaqqi wajhi llahi maghfiratan min jumlatil manahi. Tubtu lahu min jumlati sagha'iri ma'al kaba'iri wa min dama'ir. Ghafir lighfir kulla ma taqaddama wa ma ta'akhkhara wa ma baynahuma. Fahimni al-ilma wa zidni ilman wa amalan wa adaban wa fahma. Rabbi likshif al-ulum an-nafi'a waj'al hayati min shaqa'in mani'a. Ikshif lil asrara, ikshif lil asrara wal ghawamida ya khayra man kashafa sirran ghamida. Lizma jami'a ma tafarraqa lada khati min al khayri wa safin khalada. Li khud lada tafakkuril azama ya rabbi bikun wal tansiman qalami ya hab li ya akramu, hab li ya akramu, hab li ya akramu, hab li ya akramu fi tilawa khayran kasiran minka wal halawa. Barik اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بشرى كل من يتوب ولي ظواهر أبي مع الغيوب قبولا أكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. ولا تزل مكرمنا في توبة وغيرها كسر لنا الخبوبا. ولا تزل مكرمنا في توبة وغيرها كسر لنا الخبوبا. وافتح لنا باب الخيور أبدا أن نغلقن باب السرور سرمدا. ونجنا من شر هذا العام وشر ما فيه وبارك عام وجميلا داريا عند توبام عند توبام وأي دوريا أياز توبام. ونجنا من العدا والنار ومن مكائد العدا والنار. ونجنا من شر ما في برق وشر ما في رعد أو في خرق وشر ما في الأرض وسماء وشر ما في البر أو في ماء وشر ما في أكل أو في شرب وشر ما في خصم أو في حرب وشر ما في عمد أو في شهوي وشر ما في قبر أو في نحو وشر ما في الليل والنهار وشر ما في السر والجهار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin. Barki borom Tuubaa.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mbokk yi jaa ngeen jëf. Wax nañ leen ko suñu émission nag ñu ngi ci ginne wooy waa Kër Bamba Imo, waa Kër Bamba Déco, waa agence sécurité sénégalaise. Waa si Njaga, air bi inspiration bi fan la jógee? Ndax da ngay déglu kenn ba créer sa ci yëfi bopp, wala da ngay jàng ak sa ba sa yëf bopp juddoo ca? Lii fan la daaj bi daal, fan nga ko inspiré wu?
Waaw, bi may doog a door nag moom, bi may doog a door ci air bi, air bi da nga koy dégg di ci dégg ak saa, waaye air bi daa màgg, ndax li ma lay wax nii ay at la ci ginnaaw, ay ati at. Air bi màgg na ba am na sax ñoo xam ne dañuy toppandoo air bi. Xam naa ci ñu bari ñoo xam te ne air bi rek la ñuy toppandoo, moom la ñuy roy.
Jële ci roy.
Am naa ci lu tolloog ay ñeenti nit ñoo xamante ne nii. Am na ku ñuy wax Mamadou Sarr, mi ngi dëkk Pointe Sarène, dëkk bu ñuy wax Pointe, booy dem Joal.
Maa xam Pointe Sarène.
Moom air bi rek lay jàng. Am na ku ñuy wax Ibrahima Mbaye njàpp, mi ngi fii Touba, mu ngi doon roy air bi.
Waaw.
Baye Mor moom tamit Géejawaay la dëkk, air bi lay roy. Am na ku ñuy wax tamit Masamba. Masamba moom tamit air bi lay jàng, waaye daa toogul ci benn air, waaye air bi bu ko jàngee dañ koy jaawaleeg man.
Maanaam bu ma la déggee yow, comme ni ak saa créé ay ak saa, yow fas yéene nga créé ay alfaro
Yu baree bari nag, waaw, am ci fulla lool, waaw.
aji la macha allah. Jërëjëf sëñ Njaga Alfaro. Air bi nag boo gisee man laaj loolu dafa am yu xew ci biir. Waaw, man technicien la, waaye am na yu ma xamaale, am na yu ma xamaale ci njàng.
Waaw, ci lu wér.
Ndax am njàng yomb na? Am njàng ndax yomb na?
Am njàng, am njàng de yombul, ndax saa soo fexee ba mu neex ci nit ñi, yow mi ngi metti ci yow.
Waaw, yombul.
Waaw,
Kon njàng métti na la.
lool sax kum neex ci yow nga koy def, yow mu neex yow moo xam te ne yëgoo ci dara, nit ñi duñ ci yëg dara. Moo tax njàng ku mu gën a mën a fexe ba mu dugg nit, kooko sonn na torop. Waaw, lu méttee métti ma, ndax bopp lay fi mu toll nii, njàng moo gën a métti sax dawal oto.
Ah,
Waaw, ndax dawal oto fi mu toll nii boo xoolee xel mi day dem, loxo yi day dem, tànk yi day dem.
waaw waaw,
Am njàng nag jëmm jëppay dem, te booy raf di dugg ci àll bi, waaye wi day naan day mel ni taxi.
ci jëmm ji. Waaw, booy wéré ci daal. Dégg naa léegi ngay tudd xeeti harmonie. Loolu am na xeeti way yu ñu xewal léegi. Ndax ci loolu lañ ko mën a defee wala cim njàng? Muy ay mbëpp yooyu ngay wax, ay mbaar, ay mbëfër, ay njolli. Loolu am na cim njàng, mën nga ko cee génne ni lii boo dee jàng ba def lii mbëpp la wala mbaar la, wala ci xeeti way yi ñu génne léegi rek ci nga ko mën a
Déedéet, maanaam am njàng ci boppam daa jeexal ay wax,
waaw
te Yàlla kenn ku ci nekk ak xeetu baat bu mu la baaxee.
waaw
Ibra Samb nag laa gis ci jànkat yi, Yàlla baaxee ko yëpp, macha allah, allahu laa adurru, Yàlla na ko Yàlla musal ci cat.
waaw.
Ndax da ngay dégg ci benn jolleem mu jolliwaat ci kaw jolli boobu,
Njolli ci kaw njolli.
ci kaw jolleem da ciy jolliwaat.
Loolu moom xam naa amul tur, ndax jolle am na, mbëpp am na, mbaar am na, mbëfër am na. Mbëfër mooy nu mu gën a diibee, te loolu Cheikh Diop Mbaye lu mu man la. Cheikh Diop Mbaye mii ku doy waar la ci loolu.
Lan mooy mbëpp?
Mbëpp mooy nu mu gën a àggee suuf rek.
Ko amul fond du ko def.
Déedéet. Kuy ñë la plupart nag ñiy jàngee dënn ñoo koy def, comme ñi jàng doole nii. Saa suñu wàccee ba teg ko ci suuf riim lu suufe rek ngay bëgg a dee. Abdoulaye Diouf loolu la ko Yàlla dimbalee, fooram la.
Mais mbaar moo ci ban mbaar?
Mbaar mooy ay voix croisées. Man xanaa xamoo école waay dama ko war a tijji. Jàngal xate waay dama koo xam pire.
Yaa ngi laa.
Gis nga mbaar mooy kii bu la jàppalee lii nekk ca kaw nii nga ronu ko yow ci suuf.
Kon ma la déggee Alaaj Mut Samb wala Alaaj Fallou Ndiaye am na ko doon jàng sakawtu si yombaay sax da koy jàng. Sakawtu bi kii aw da yor micro di ci toppaat, loolu ban la ci xeet yi ngay wax?
Boobu moom su ma juumul dañuy toppante noonu di jàng rek, waaye du mbaar du def dara, ndax ni mu ngóor si jàngee la awkat bi noonu la ko ci toppee.
Waaw, mais du ci
Mbaar bu fekkee ne bëgg nga ko comprendre fi mu toll nii léegi xew na lool, te boo xoolee bokk na ci ñi ko gën a fésal Sëñ Àlla Jóob,
tàggatu yonent bi.
tàggkatu yonent bi, da cee jàmbaare ba bokk na ci ñi ko gën a, bokk na ci ñi ko jëlee sax ci ñoom laay mbub indiwaat ko ci jamono ji ba mbir yi am nu mu demee ba fi mu toll nii late na ñëpp ku man.
Waaw.
Papa Diop noonu la, loolu la fi indi. Li ma leer ku mu leer boobu nga dégg mu way ba njëkkoon ko def ci TikTok bi, boo xoolee ay téeméeri nit ñoo ko bokk, kii tee fii, kii tee fii, kii tee fii, kii tee fii, léegi mu jox la benn voix nag. Loolu mooy ay voix croisée nag, da lay jox ay harmonie yu doy waar.
Waaw. Xam nga bi ñu ne ci daara ji, bu ñu daan répété te kasetu mag ñi, waa kër Sëñ Masamba, da ngay déglu xeeti baat yëpp, da ngay xam turi nag. Bu ko defee bu ñu répété dañ naan kenn par exemple ñu ne añ bu dee ci kuréel gi ñu ne al njaga alfaaro yaay def li sëñ Mayib doon def yaa koy def.
Waaw.
Sëñ Fallou Diop yaay def li sëñ Ahmadou Fall Buuna doon def. Ku ne ñun la yaa ngi def te pourtant du tax daaj bi sooxee te catal way wa dañ cey daje. Kon bu ma waa li nga wax nii dégg naa ko foofu kon mooy mbaar.
Dañ fay daje. Mooy mbaar. Léeg-léeg Ousseynou Fall.
Waaw.
Ousseynou Fall foofu looloo tax mu génn, ndax njàng moomu dafa yéeme, dafa mel ni riiti rek. Ousseynou Fall bu nit ñi jàng ca kaw moom mu ngi ca suuf, te loolu doole du ko def, technique moo ko def. Technique fexe ba képp sa bopp yow ba doo génn gàm bi di ko rëcc, waaye fexe ba mu neex lool. Kii bu tegee ci solo bi nga teg ko ci solo bi, ay piste la rek waaw.
Maanaam yow boo yore micro di jàng xasida lan ngay yëg-yëgu maanaam yow mi yor xasida, yow mi yor micro di jàng xasida?
Man moom bañ na ko ba bu ma nit fekkee foofu yëkkati doomam ne ma jox naa la ko addiyee ci benn mbaxana, loo xam te dañ ko ko rusee la, dañ ko ko rusee, ndax mbir mi jaamu Yàlla la. Ndax kiy jàng xasida bu fekkee xam na boppam dëgg, ndax xam ne mi ngi tudd Yàlla ci biir, mi ngi def ay salawaat ci biir, mi ngi def ay nawaafil ci biir, ndax Sëñ Tuubaa lépp la ci màndaxe ci biiram. Kon yow mi koy jàng boo xamee sa bopp dina doon jaamu Yàlla ci yow, nga di ko def ijlaalan, di ko def te jëmmi Sëñ Tuubaa tax, te sàmm sàkku ci ngërëmam. Soo koy def am nag ci loo ne xasida ba maanaam baas bañ laa booleeg moom. Am na ñu bari ñoo xam te ni balaa ñoo jàng rek ci baas bi lañ ne. Xasida da nga ciy góorgóorlu guddi, di ci góorgóorlu bëccëg, mooy waral boo jàngee du yem ci nopp nit ñi, ci seen xol yi lay dugg. Waaye lu yem ci làmmiñ mi muy neexaay bi, boo tojee baas bi tamit du dem ba déwén. Waaye ki nga xam ne daa góorgóorlu ci guddi yi, bu duggee baas nga dugg baas, bu jàngee boo jàngee génn ñu naan toj nga fi, moom toj nga feem dana dem ba déwén, parce que day jaamu Yàlla, day góorgóorlu. Mag ñi nag loolu lañ nekkee woon, seen air yooyu dafa am luñ ko booleeloon. Man Sëñ Aidara Mbàkke mos naa ko woo téléphone jàngal ko xasida, mu ne ma njàng mi neex na lool waaye daa amul baatin.
Daa amul baat.
Ma ne ko baatin, daal di tiit na, xaw ma lu tax mu wax ma amul baatin, may lijjanti luy baatinum njàng. Ma dem a dem a dem ba xam ko, comprendre ko, fekk ko ngumba ngeewul, damaa agsi rek daaj ci bunt bi, ma agsi mu ne ma kenn dàqatu laa jàng, lépp ñëw na. Loolu nag baatinu njàng moomu la gaa yi réere, dañu ñëw def ko benn affaire esaar, yaakaar ne mbir mi yëfi esaar la, du yëfi esaar. Waaw, liggéeyal Sëñ Tuubaa la, te ànd ak am kilifa, tey góorgóorlu baax a baax ci jaamu Yàlla.
Macha allah. Yow kan mooy sa jàngkat?
Kan mooy sama jàngkat?
Am nga jàngkat daal?
Waaw, maa ngi sama bopp, sama bopp rek laa bëgg.
Kan la? Ah, yow Alfaaruux daal, Alfaaruux mooy jàngkatam.
Ci lu wér.
Ndeysaan.
Ci lu wér.
Maa nga xam ne yow air bi yaa ko créé di ko jàng, waaye dem nga ba mujj laa neex yow mi ko créé.
Xam nga lu ko waral? Li muy dogalu Sëñ Tuubaa. Fi mu doon kenn du ne maa jàngal Alfaaruux am njàng. Li ma gën a jaaxal nag ci mbir mi mooy air bi. Xam nga yoon wu manti doon fi mu toll nii, yoon tarixa bu mu manti doon, ña cay créer air dañ xool lu méngoog yoon wax ñu jàng lool. Sama air bi dama ko créer man, jóge ko ci beneen yoon te kenn du ko génne ci yoon bi.
Ci beneen yoon nga génne.
Kenn du ko génne ci yoon. Fu ma ko jàngee murid yëg ko. Ñi may bàyyi xel dëgg-dëgg xam nañ ni fu ma jàngee man moom balaa ko kenn yëg sax man ma yëg ko man. Waxuma waxi Sëñ Fall Tine de, man damay dund xasaay. Waaw, dama koy yëgle te kon war naa ko fexe di yëg lu dul sax ay baas ak ay nangam nangam yooyu. Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di sant bu baax ci teewlu gi ngeen ñu teewlu ëtt Touba Mbella. Ñu am ganuk jàngkat bu tudd si Ndiaga Alfaaruux. Ndiaga nag defe naa ne kenn dootu ko présenté. Incha allahu taala daañu amal ak moom yeneen jotaay. Waaye Ndiaga, ginnaaw nag xasida yi moom man xam nga damaa sopp Sëñ Musaa Ka. Abyaat yi nga xamante ni si murid yaa ngi koy woy borom Touba, bëggoon nañ nga mosal ñu ci. Ñun ñi waaw.
Sëñ Musaa Ka.
Sëñ Musaa Ka foo ko jekkoo nay lun way borom Touba rek.
Nay luy way borom Touba.
Waaw, nay lun way borom Touba rek.
Te mooy Cheikh Ibra Fall rek.
Waaw, ak waaw benn la rek.
Waaw.
Wallaay benn la.
Ndax xam naa ni ci moom laa koy waxee rek, ndax boo xoolee way wi danaan yàlla nañu daam sàmmloo, kon wayaale naa ko. Dégg nga?
Waaw.
Yàlla na nu daam sàmmloo maam sawru faala jalaalu kawnu laaxi kawnu laaxi kulla xaala, yàlla na nu daam sàmmloo maam sawru faala jalaalu kawnu laaxi kawnu laaxi kulla xaala, yàlla na nu Bamba yee ci xala faala jalaalu kawnu laaxi kawnu laaxi kulla xaala, yàlla na nu daam sàmmloo maam lampu mu di ñu sàmm te du ñu jox ñuy namp, yàlla na ñu daam sàmmloo maam Bajo faala jamaalu kawnu laaxi kawnu laaxi kulla xaala. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Ndiaga Alfaaruux. Kon xam naa nag ñoo ngi ci si dernière question di bëgg a wàcc jotaay bi. Macha allah, kenn doylu ñu doon seetaan ñëpp, waaye nag mbiri sëriñ bi moo demee noonu. Rawatina émission bi di ëttu Touba Mbella TV. Incha allahu day gën di wéy, danañu invité yeneen jàngkat waxtaan ak ñoom ci njàng. Damay dégg ñu naan minal xaddim ilal xaddim, waaye émission bi minal njàng Ilal jàngkat rek.
ilal jàngkat.
Am njàng daal lañ fi waxtaane boobu.
Macha allah.
Incha allah. Waaye nag ñoo ngi santaat bu baax ñi nga xamante ni ñoo doon suivre si Ndiaga. Ndax yaa ngi faral di fanaane ay guddi wala da ngay def di barkeelu ay première heure ak yooyu noonu rek, wala da ngay engagé heure bi ñi heure moom ñu moo ci engagé guddi moom guddi lëmm.
Guddi lëmm ndax ni heure bi méttee. Pourtant am na ay guddi yoo xam ne maa leen di fanaane.
Kon boo noppee da ngay noppee rek tubaarkàlla naan tooy.
Léeg-léeg ma waxtaan kay. Léeg-léeg ma jàng ba ca digg ba waxtaan.
Lu waral waxtaan?
Waxtaane borom Tuubaa.
Lu waral la?
Ah, ndax boo xoolee njàng mi ak saa samb ci boppam léeg day jékki-jékki rek daaj waxtaanam. Ah waaw.
Waaw, coono bee koy waral.
Waaw, xam nga njàngin wi dafa métti. Wax naa la ne la boo fexee ba nit ñi di ko yëg rek yaa ngay bëgg a dee. Dañoo wax ne fi muy jóge bu méttiwut loolu fa mu jëm du fa neex te du fa toog. Am njàng moom lu baatine la loo xam ne mën naa ni affaire jinne rax na ci, ndax baat rek bu ñu organiser fi ñu toll nii ñoom gaa yi nga xam ne musiciens yi dañuy fexe ba mu neex dajale ku ne day jàll sax ñu jënd ji benn élément bu bokk ci orchestre kenn indi ko ci seen kii bi ngir lépp gën a mën a neex rek. Léegi yow yooyu yëpp amoo nga taxaw yow sa baat kese muy neex, loolu xam nga beneen affaire la. Waaye kon day métti après, day métti. Yàlla boo ci boolee ñaar ba ñett programme ci benn bis, surtout jàngu gàmmu gi nii rek. Maa ngi jaare waale bu baax a baax Cheikh Ismaïla Zakirin wa Zakirat di jàmbaar ci turu yàlla, Noonu laay ziare sëñ de passage rek, sëñ Albouri nga xamante ne moom ku ma sopp la, nee na bu sañoon fépp ku maam baas bu mu gis danaa ci jàng, moom yéeneem daa rëy ci man. Moo tax ñoom laa war a jàngale sax ndeysaan ci gàmmu gi. Maanaam guddi moom dañ koy fanaane, dañuy jàng tamit ay première heure. Waaw, njàng mi daal mën naa ni maanaam li waaja doon wax rek, caaxaan dootuma ci génne daal saraax ci digg aar bi.
Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo daal mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar sama xarit, sama seex, sama rakk sëñ Fallou Diop, nga xam ne nee naa ko man programme mbëggeel moom ak cofeel bàyyil man maa ko sasoo ci yow. Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal ko borom Touba gën a dëgëral maanaam ay cëram, guddal fanam te defal ko ci njàng mi lu kawe njort. Su ma sañoon itam maanaam mu am lu kawe njort, barki Seexul Xaddim, barki xasaayit yi. Noonu laay tàggoo ñëpp, waajur yeeg ñëpp, bu ma limee rek damay juum, waaye sama sëriñ du ma ko fàtte, moom dama koy tudd moom Cheikh Aydara Mbàkke Xaadimu Rasulullahi, di jàmbaari borom Daarul Muxti, moo nu def nii nu mel, ak mboolem ku ñuy bàyyi xel, ak jëmmi waa Touba Mbella, ak sëñ Mamor Diop mi nga xam ne moom sama xarit la, sama lépp la, barke borom Touba.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Ndiaga Alfarokh, ñu nit sant nañ la, gërëm la, jaajëfal ci disponibilité bi nga am. Kon woo la rek incha allah nga ñëw teew ci bërëb bi. Ñoo ngi lay ñaanal suñ borom bàyyi la ak sa baat bi, wéral ko, waaye defal la mbootum xasida, defal la ngërëmal sëñ Tuubaa, barkeb Seexul Xaddim. Kon mbokk yi, fii lañuy daal di tàggatoo, bu dul tàggoo di leen jox dig daje ci beneen ëttu Touba Mbella, beneen jàngkat ci weneen waxtaan wuñ fas yéene seq ak moom. Waaqiru daxwaana an alhamdulillahi rabbi.